Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bii tudd Récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono. Tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré. Récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul limite.
Mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci récap du jour. Comme ni ngeen ko xamee, weeru màggal gi teru na, ñu ngi si 18 safar bi di waajal li nga xamante ni moom mooy màggal Touba. Ki nga xamante ni moom mooy Serigne Touba Xaadimu Rasul mi nga xamante ni dafa wax bépp jullit mu daal di koy santale ki nga xamante ni moom mooy suñu borom. Waaye tamit bu kenn xeeb ginaar wala muy yéem gileem. Ba nag ñu bare bare ñu ngi génnee ay way, ku ci nekk yaa ngi way di way ku tedd ki. Waaye ki nga xamante ni moom mooy ngóor bu série Adja, moom si boppam ñu bari sax dañ ko xamee ay fecc ak ay tëb di dal. Waaye bii dafa génn ci beneen facette, ndax ay xasida la doon jàng, toog fi mu toog di jàng ay xasida. Vidéo bi nag ña ngi koy partage si àddina bi yëpp, ku ci nekk di ci bég lool. Mame Diarra Fam, ginnaaw bu mu demee ca mbënd ma xuus di jàppale ñi nga xamante ni ñooy ay dëkkandoom fële ca Pikine, ginnaaw raay nord ak bu sud yëpp, xëy na daanaka démb dafa jubale fi nga xamante ni moom mooy kër Serigne Abdou Karim Mbacke, moom mi nga xamante ni moom mooy doom ci Serigne Fallou, di ko jébal addiya, xaalis bu bëree bëri la ko tegal, di ko ci sant nag, ni ko nag li nga ñun doon ñaanal mooy am nañ sëñ bi, ndax Yàlla def na ñu daal di ñuy tabaat def ñu député. Xeesalkat wala sax ki nga xamante ni Nabou Dash da koy tuumaal ni dafay xeesal, di Papichou bi nga xamante ni moo nekkoon daanaka géwélam, moom mi nga xamante ni ba muy dem këram ak xaalis bañ ko jox. Gis ngeen vidéo yu bare bari Sans Limites doon ko partagé ak monsieur Mbergane lam doon teralee ki nga xamante ni moom mooy ex jabaram, ngeen baal ma si kàddu bi. Ki nga xamante ni moom mooy Papichou dafa nekkoon daanaka moo nekkoon bras droit moom ak Tické Lawbe. Waaye nag mbir ma nag dafa mujjee ñagas, ndax li waykat bi naan ma ngi ñaaw, daanaka sax ñaaw na ba noppi. Li tax ma waxoo, ndax Nabou Dash day tuumaal ki nga xamante ni mooy Papichou ni dafay xeesal. Waaye Papichou tontu na ko ci ab vidéo, daanaka jaarul ci turam, ndax nee na képp ki nga xamante ni yaa ngi toog di xaste, jàppal ni ka ngay xas gënoo ko, ndax temps bi ngay am di xaste, ku baax du xaste. Yow ki ngay xas gënoo ko, sa waajur juruñu ku ko gën. Maanaam dafa bëgg a wax ci gàttal, amul benn yoon boo xamante ni ñi koy xas wala Nabou Dash mu koy xas moo ko gën, wala ay waajuram ñoo gën ay waajuram. Te nee na sax mbokki léegi, bu njëkk bu ñu la daan xas wala ñuy wax ci yow dara, dañ lay jàppal tànk. Waaye mbokki léegi bu ñu lay xas wala ñu lay tuumaal ci lenn, ñoom ñooy croiser les bras. Baadu ay mbokkam moom Papichou dañu ko daal di seetaan ci ñu baree bare li ñu koy tuumaal ne dafay xeesal. Takkum jabar ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Yérim Seck, Astou Dione bi mu def ñaareel jur na coow lu bare bari. Sénégalais yi ku ci nekk yaa ngi ci yàbbi, internet yi tamit ñu bari ñu ngi ci commentaire ak ay commentaire, ñenn ñi si commentaire yu doy waar, ndax am na ñoo xamante ni jàpp nañ ni moom Cheikh Yérim Seck ab violeur la, ngeen baal ma ci kàddu bi. Noonu la ko ñu baree bari di bindee. Waaye nag tuuma la nag sax, ñi ngi ne Astou lan lay doyee Cheikh Yérim Seck mi nga xamante ni crédibilité am daanaka xaw naa des fii ci réew mi. Di ay tuuma yi nga xamante ni du samay kàddu, ñenn ci internet bi ñoom ñoo koy def, ñenn ñi sax jàpp ni xaalis moo ko dugal ci sëy bi. Waaye en tout cas ñun Sans Limites ñu ngi leen di ñaanal quand même sëy bi daal di barkeel lool. Waaye jàpp leen rek ni ñoom ñaar seen mariage jur na coow, ñu baree bari sax ba ñu dégg annonce bi def leen bett lool, ndax jàppoon nañ ni Astou si keneen lay dugg ku dul Cheikh Yérim Seck. Clara Séri Doro, waykat bi way na ko Wally Ballago Seck saa su ne dafay way Clara Séri Doro, waykat sax yi ci réew ñu bare bare dañu koy rey, dañu koy way. PDG Doro daal dinay teral soxnaam, 4 millions la ko jox ak li nga xamante ni moom mooy oto 4x4. Anniversaire ba doon am ci kër ba, daanaka du anniversaire bu Baadoola, ndax Sidi Diop dafa ñëw taxaw teg ñaari guitariste ak benn pianiste, ñu koy pello, Viviane toog, Jaamaan toog, ñu koy wayal, moom Clara di ko wayal ndax bésu anniversaire am la. Waaye nag ki nga xamante ni mooy borom këram da cee bég lool ba di ko teral, di ko souhaiter joyeux anniversaire. Loolu bokk ci li nga xamante ni mi ngi lëmbee internet bi jamono ji. Bu ñu fa jógee, dañuy jàll ci leneen lu doy waar, musiba naroon am démb fële nga xamante ni moom mooy Padoa.
Di ab immeuble boo xamante ni cinquième étage la, ñu jékki-jékki rek gis fa benn soxna soo xamante ni 50 atam daanaka teg na, mu toog ca kaw, kenn xamul nag lan moo ko indi foofu. Ñu koy vidéo, ñuy bare bari sax ci jaaxle loolu, tax ñu woo sapeur pompier, sapeur moo ko fa daal di jëlee. Waaye daanaka daj na lu ne balaa mu koy jëlee foofu mu toog. La jaaxal nit ñi nag mooy lan moo ko indi foofu ak naka la def ba daal di toog foofu. Ba looloo waral ña taxawoon foofu, ñenn ñi di ko tuumaal naan moom ku ñuy tooñ la. Waaye nag ndax sax nag ba mu wàccee, image ba ñu gisoon kaw mu toog ak bu mu wàccee dafa wuute lool. Ay njege ñaaleem yéy nañ yàbbi jël ci mbir mi. Ay mbokkam nee nañu Awa Dem la tudd, soxna Awa Dem, dëkk fa li nga xamante ni moom mooy diwaanu Dramé Escale, Njaay Kumba la dëkk bi tudd. Moom nag dafa amoon jafe-jafe xel, loolu mbokkam yi wax, te nee nañ sax am na téere bi nga xamante ni daf koy faral takk si bopp bi. Saa yu ko tekkee ci bopp bi nag day fay jaxase xel mi, ba looloo waral muy dugg ci yenn yi. Waaye nag du ku ñuy tooñ, nit njaay la, dara jotu ko ginnaaw feebaru xel bi nga xamante ni daf ko amee. Ginnaaw ci loolu, li ñuy dem ci leneen, ci ab médecin bi nga xamante ni moom anesthésie réanimation la nekk fële nga xamante ni wàllu réanimation lay yëngu fële ci hôpital Fann. Dafa daal di ñàkk bakkanam, ñu koy wax El Hadj Omar Samb. Ginnaaw bu mu monté garde, moom nag toog foofu noonu di caytu mbir yi nga xamante ni ñoom ñooy malade yi. Moom nag dafa jékki-jékki rek ñu daal di gis mu daal di am ab tawat bu gàtt bu ko daal di tëral. Ginnaaw gi si la daal di ñàkkee bakkanam. Di ñu bare bari di ay médecin, ñoom tamit ña nga koy ñaanal ngir mu daal di Yàlla xare ko àjjana, ndax ci toolu xare la daal di ñàkkee bakkanam. Juge d'instruction bu parquet nekk fa li nga xamante ni moom mooy, wala sax procureur ba sax ma ngay sàkku ngir daal ñu daal ci ubbi information judiciaire. Ubbi nañ ko daanaka ba daal di teg loxo ñetti si médecin yi nga xamante ni ñoom la ñuy tuumaal soxna si nga xamante dafa ñàkk bakkanam ginnaaw bu mu waree mucc ak doomam, ñu waroon ko def césarienne. Ñi nga xamante ni ñooy docteur yi dëgër bopp lool ba sax naan dañu koy jéem a, dañu jéem ko reewal, maanaam jaarale ko ci voie normale bi, fa mu fa jaare ñàkk bakkanam. Jëkkër ji nag yéen a yàbbi jëm ci mbir mi ak na mu demee yëpp, waaye procureur jàpp leen ni nee na wala sax def nañu mandat dépôt ñetti nit ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuumaal ni seen loxo bokk ci laale, di ay way docteur, di gynécologue ba, infirmière ba ak ki nga xamante ni moom moo ko doon def li nga xamante ni mooy anesthésie. Moom ñëpp teg nañ leen loxo jamono ji may wax ak yéen nag. Seen i nawle docteur ñu nga yëy yàbbi jëm ci mbir mi ci lool, ndax ñeneen ñoom du ñu ay rey katu nit. Ñi nga xamante ni nag moom mooy état bu Sénégal moo leen di sacrifier saa su ne, ndax hôpital bu toll ni hôpital bu Kédougou, daanaka sax benn gynécologue rek moo fay nekk, wala benn soxna si nga xamante ni moom mooy wala réewale ñi nga xamante ni dañoo am wala sax dañoo bëgg a mucc. En tout cas mi ngi noonu, doy na waar loolu. Askan mi tamit mer ba futu jëm ci ginnaaw astu fële ca Louga. Beneen mbir dal ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy way faju yi. Saa ñuy demee ci hôpital ba nag, léeg-léeg sax duñu leen laal, ndax dañ leen wax boo indiwul 25 000 wala boo daggul ticket duñu la laal. Baadoola daal ndax tawat sax daa mel ni jigu ko. Baadoola dafa war a wér, ndax su wéree du am fu mu faju fii ci bërëbu Sénégal. Président Macky Sall nekkul fii ci Sénégal, ma nga yëg yàbbi jëm ci inondation yi nga xamante ni ma ngay lëmbee fii ci réew mi, zone de captage, cité Bellevue, yeneen dig digal yi nekk ci réew mi, fi nga xamante ni moom mooy Kër Massar, waxaale wuñu ko. Fépp ci réew mi ma nga ndox ma daanu ñu koy waabale. Ñu nag ñu bare bari nag warul woon def vidéo naan day triste rek, day am lu ko metti. Dafa waroon ñëw bokk ak Sénégalais yi seen tiis bi, dugg ci biir ndox mi, xuus gis population bi li nga xamante ni moom la ñuy dund ci wàllu ndox mi.
Laaj bi samp mooy est-ce que jaarawul soppi turam daal di koy tuddal neneen, Jaara bu seen Petit Gallé? Moom, comme ni ngeen ko xamee, ci colin bu bon, bu yées, bu yéeme, mu daal di taamu ci diiru safar bi nga xamante ni la ñu nekk war a wutali màggalu Touba 2022, mu dugal ay photo yi nga xamante ni lam ca sol doy na waar lool ci sexe yi, daanaka yaram bépp yépp nga ca biti. Ñu baree bari nag metti lu ko, di def ay commentaire ni dañoo war a def lancer pétition ngir ñi daal di soppi turam. Tické Lawbe, Papichou, ñoom daanaka ña ngay tontu Nabou Dash mi nga xamante ni daf leen doon tuumaal, di leen wax lu mel ni xamee ci live am. Waaye ñoom nag sax, ñoom ñaar ñëpp daanaka dañu koy gaaruwaale ba Tické Lawbe mi ngi naan ñi ngi ñun duñu wax ak ko am dépression. Waaye li ci yéeme te yéem sénégalais yu baree bari, daanaka matul 3 weer ñu toog ci lalam di ko bàkk, di yër jël xaalisam bu baree bari bi mu leen doon may.
Tey ñu koy xas, est-ce que waruñu ko woon daal di comprendre, donte sax ñu ngi jort njort ni dafa am jafe-jafe xel? Waaye Papichou mi ñuy jiñ xeesal tontu na, waaye ki nga xamante ni mooy Tické Laobé moom nee na du ñu wax ak ku am dépression. Awa bu The Best borom Thiès, Awa gis na tamit, gis nañ ko mu def ay photo moom ak benn waay bi nga xamante ni ñu bare bare ñu ngi naan copain am la. Waaye nag la ci yéeme mooy xale yi daal dañoo jël lu doy waar, mooy solo bu bon, solo bu ñaaw, ndax ween yëpp ña nga sa biti. Kooku copain am la wala du copain am? Kan la ci kan la? Ndax copain am, ndax dañoo yàgg di xibaar yi ñuy toppandi. Waaye jàpp leen daal ni colin bu ñaaw la solu moom Awa bu The Best. Ndeye Marie ak borom këram yi nga xamante ne mooy Moussa Versailles ña ngay fêté seen un an de mariage. Gis ngeen vidéo ba nga xamante ni ma ngi circulé ci YouTube ba, ñu bare bare di leen si ñaanal ci seen sëy bi mu am barke gën a sax lool, ndax ñoom ñaar Sénégalais yi dañu leen di bëgg lool. Amira Abed, ginnaaw bu mu génnee woyam bi nga xamante ni moom mooy Chéri Coco 1977, ki nga xamante ni moom Pape Djibi Ba génne woon ko, mu daal di koy reprendre, mu jur son bi nga xamante ni bokk na lu Sénégalais yi bëgg lool. Amira Abed ñëwaat na ci beneen facette, moom d'origine libanaise bi ñëw na di indiwaat beneen morceau, benn clip bi nga xamante ni Sénégalais ñu ngi koy commencé di bëgg, ndax ça parle de l'amour, mi ngi wax waxu mbëggeel, di ci wax mbëggeel bu bettee ak di tagg xale bu góor bi ca bus ba. Ba ma ko gisee moom si boppam moo ko daal di jox numéro téléphone am, di xaar appelam, ba léegi jotul appelam. En tout cas daanaka scénario bu rafet a rafet la, morceau bu neex a neex boo xamante Sénégalais ñu ngi koy bëgg. Waa Sans Limites également ñu ngi koy souhaiter bonne chance moom Amira Abed. Wéy daa abonné seen site d'information bii di Sans Limites, dara du leen rëcc.
Amour dansant bu kër yi neex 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 ba ngeen fàtte ni Amour dansant moo fi jaar. Amour dansant mooy kër gi mën ci cuuraay ak ci ay parfum, ay oud yu kenn mësta gis, ay xeetu cuuraay yoo xam ni ay innovation fait par Nech. Nech dafay créer xeetu cuuraay yu neex pour kër yi gën a neex. Amour dansant, lépp loo bëgg ci cuuraay wala ci ay parfum, boo duggee Amour dansant daa ko fa fekk. Amour dansant ma nga Sacré-Cœur 3 vers Yankees. Foofu rek moo am ay cuuraay yoo xam ni mësta am fenn. Boo ci bëggee am, mën nga ñëwoo suñu numéro 78 421 96 96, 78 421 96 96. Amour dansant est l'endroit parfait pour vous. Da ngaa bëgg lu neex, jëflante.
Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bi tudd récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono, tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré, récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limites TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul.